Jërëjëf mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, tey Sénégal ñu bëri yaakaar naa seen fit mi ngi tëf tëf yi. Li ko waral moom mooy ñenn ñi ne doxalinu justice, ñenn ñi ne Ousmane Sonko li ñu teg ci kawam. Mbokk yi, tey danañ ko waxtaanee, danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi. Jëmm ji toog sëtub Cheikh Ibrahima Fall la, waaye sëtub Sëñ Abdou Lahad Mbacke, doomi Sëñ Tuubaa la. Kii Mbacke la sant, waaye borom xam-xam la. Nee na ma tey am na loo xamante ni dinaa génn alerte ci leeral ci Sénégal ñu xam ana mbir mi naka la demee dëgg-dëgg. Sëñ Moustapha Mbacke, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a ñëw waxtaanee li xew, parce que Sénégal yu bëri teg nañ seen bët ci li jot a xew.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi ñu bokkal réew mi ak ñu nekk ci bitim réew. Di leen ñaanal jàmm. Fu waaye mën a nekk rek, sama kàddu maa ngi ñaan mu fekk ko jàmm.
Fekk ko jàmm. Sëñ bi, ngay borom xam-xam, sa maam Cheikh Abdou Lahad Mbacke bi mu toogee ci jal bi lu ne def na ko ci yoon wi, waaye ku xam Cheikh Abdou Lahad xam ko ci dëgg. Nga ne ma man bëgguma di jëflanteeg ab caaxaankat. Li wa tax lu bëri ci nitu àdduna yi, politiciens yi, des fois ñu woolu ma sax di ma ñaanloo ci mbir, ma ne leen du man ak yéen. Nga ne ma man li ma soxal mooy jaam bi nga xamante ni nekk na ci jafe-jafe, ki nga xamante ni xeeb nañ ko, ki nga xamante ni nekk na ci bërëbu liggéeykaay, ñu bëgg koo toroxal jëlee ko fa. Kookee bu ñëwee ma wan ko ne yërmande am na, waaye gàllaaj am na. Sëñ bi, nit ku nekk ci ay tolof tolof, lan moo gën a gaaw ci jëlee ko ca tolof tolof yooyee, laata may ñëw ak yow ci mbirum Ousmane Sonko bi?
Waaw, jamono ji nag daa toll foo xam ni mën naa wax ni politiciens yi jamono jii nii dañoo tiit ñu bëree bëri. Ci sëriñ rek la ñuy jublu. Te ndax dëkk bi moo toll foofu. Te li may gis nii daa nekk mbir moo xam ne képp kuy nitu Yàlla war ngaa mën a tëju ñaan ci mbir mii ni ngir suñu borom def jàmm ci réew mi. Ndax li may gis moom doy na waar lool nag. Waaye nit koo xam daa nekk ci ay jafe-jafe, ay mbiram di xaw a tëju, du demee noonu, kooku daa war a seet mbiram. Daa war a dem ci koo xam ne ku Yàlla may la, mu seetal ko mbiram, xoolal ko ba xam lan moo waral jafe-jafe yi mu nekk. Dina am yoon woo xam ne danañ ko ca teg ngir mbir mooma saafaraw. Képp koo xam ne moom am na jafe-jafe ci àdduna rek, loo xam ni bu ñu xoolee dañ xam lan moo waral jafe-jafe ja. Te incha Allah rabbi suñu borom moom dimbali nañ ci côté yooyu. Wax dëgg fa Yàlla, ñi nga xam ne ñi ngi jëflante ak ñoom ñoo am jafe-jafe, suñu borom a ngi saafara seen mbir, te loolu rek la ñuy ñaan Yàlla.
Kon nit ki dafa war a seetlu ay mbiram.
Waaw, nit ki dafa war di xool lu mbiram. Ndax bëriwaa nañu xam ni léeg-léeg danañ dem fu ne ci àddina di ñaanlu. Te fekk bu ñu seetlu woon seen mbir ba xam seen mbir dëgg-dëgg rek, mën nañoo sax ñaanal seen bopp. Seen ay sarax yu yomb lay doon yoo xam suñ ko génnee rek jafe-jafe yooyu yëpp day tàqal ko ñoom. Mais nag ñàkk a xam seen mbir moo demee noonu. Nit ki daa war a xam tabiixam, xam rawaxaanam, xam mbiram lan la.
Kon nit ku nekk war na xam lan mooy saraxam.
Waaw, nit ku ne war naa xam lan mooy saraxam. Nit ku ne war naa xam lan mooy saraxam. Moo tax ñun nit ki bu ñëwee ci ñun waxtu woon dañu ñaanloo, dañ naan ko bala ñu laa ñaanal kat faaw ñu xool sa mbir. Ndax du ñu mën a ñaan ci loo xam ni xooluñu ko ba pare. Léegi nag suñu ko xoolee ba pare danañ gis ci moom ba wax ko li nga xam ni ak dundam li ci weesu ak it li nga xam ni gis nañ ko ci mbiram yépp, ba nga xam ne moom ci boppam day xam ni kii koy xoolal gis na ko. Léegi nag su ko defee ñu xam lan mooy saafara sax, ñu wax ko yoon wa ñuy jaar ngir loolu saafaraw, ñu saafara ko incha Allah rabbi.
Tey bu fekkee ne nit ki nga xamante ni wërsëg la bëgg, sëñ bi, wërsëg ku ci bëgg lu bëree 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 bëri, wan yoon moo ci gën a gaaw?
Waaw, daa am nag yoon woo xam ni gaaw na lool ci wàllu wërsëg. Muy nit ki. Waaye nag wërsëg gi daa wuute. Am na nit ñoo xam seen wërsëg ci bind la lay jaare, nga xam da nga leen di bindal lu ñuy loo xam ne dañ koy sangoo, wala loo xam ne lu ñuy naan la, wala yu demee noonu. Am na it ñoo xam ne da nga leen yoral kurus, dugal leen xalootu ngir seen wërsëg yokk. Ku nekk daal wërsëg gi ni mu wuutee noonu la niñ leen di ñaanale di wuute. Waaye nag am na sarax boo xam ne moom maa ngi koy digal képp kuy ab Sénégal nga def ko. Ku mën a jënd ñetti mburu, mburu bu ne nga jàng ci alam nasara nga saraxe ko, dana baax lool ci jamono ji toll, jamono ji ñu toll.
Ci moment bi ñu toll.
Jamono ji ñu toll ak jafe-jafe yi nekk ci réew mi.
Jafe-jafe dëkk bi.
Képp ku ko man, borom kër bu ko man, mu jënd ñetti mburu, bu nekk mu jàng ci alam nasara te mu saraxe ko.
Serigne Moustapha Mbacke, dégg naa am nga kaaraange gu doy waar goo xamante ni yaa ngi koy liggéey. Nga ne ma loolee ku ko jëfandikoo kenn du mën a yàq sa àdduna, kenn du la liggéey te kenn du la catu jàpp la.
Waaw, am na kaaraange goo xam ne dañ koy liggéey. Waaye nag loolu daanaka duñ ko faral di liggéeyal ñi nga xam ne sax dañoo xaw a jubadi wala demee noonu. Ndax nit ki lor la day jafe. Te doomu aadama bu nekk daa war a am kaaraange, te kaaraange mënut a ñàkk ci nit. Ndax am na ñoo xam ne ay bët yoo xam ne lu ñu xool suñu borom de loolu la suñu borom def ci ñoom, lu ñu xool rek daanaka day faral di yàqu. Wala nit ki day dox waxtu woo xam ne waru koo dox, Rawatina réew mii ñu nekk di Sénégal, rawatina soowu gii ñu nekk, nga xam ne nit yitte yi day bëri ba nit ñi danañ dox waxtu yoo xam ne bu doon yeneen dëkk yi duñ ko dox. Léegi nag am na loo xam ne du nit yëpp la suñu borom may ñu di ko gis. Loo xam ne waxtu wu ne mi ngi jaxasoo ak nit ñi, doo gis soog yu bëri yi am ak jafe-jafe yu bëri yëpp di am. Loolu day am loo xam ne ñenn ci nit ñi dañ ko gis, mais ñeneen ñi duñ ko gis. Loolu nag mooy lore. Moo tax doomu aadama bu nekk daa war a wut kaaraange. Kaaraange nag suñu borom dañ coo may loo xam ne lu ñuy jëflante ak nit ki, loo xam ne suñ ko defee nit ki day mel ni kii màtt ak weñ rek, du mën ci weñ gi dara, moom moo ci gaañu rek, waaye weñ gi du ci mën dara. Kon kooku moom kuñ ci jëflante ci wàllu kaaraange moom suñu borom dimbali ko bu baax ci côté.
Sëriñ bi, dama waxtaanoon ak yow ci néew kàttan, nga ne ma li ma lay jox doo ko lekk, li ma lay jox doo ko naan, li ma lay jox doo ko sëlmoo, li ma lay jox da nga koy sangoo, boo ko sangoowee da nga sëy ba doyal. Néew kàttan li nga ciy joxe nit ki da koy sangoo.
Waaw, wàllu néew kàttan nag li ñu ciy joxe moom lu ñuy sangoo la. Du lu ñuy naan, du lu ñuy takk, du lu ñuy diwoo, lu ñuy sangoo la. Nit ki 3 fan la koy sangoo tàqali ko ak néew kàttan. Maanaam dina xam ne moom ci boppam lii nii nekkul loo xam ne lu normal la, maanaam day war a day xam ne lii mayu Yàlla la. Waaye du mbir moo xam ne loolu du mbirum kii nii daal. Day xam ne lii mayu Yàlla la. 3 fan daal ku ko sangoo, suñu borom tàqale la ak wàllu néew kàttan. Ab biteel la boo xam ne da nga koy sangoo 3 fan. Ndax néew kàttan daa nekk loo xam ne daa mën a indi jafe-jafe ci kër. Bëri waa na ñoo xam dañuy ñëw fii di jooytu. Di jooytu ndax jafe-jafe yi ñu am seen soxna ak yëpp. Li koy waral yëpp mooy wàllu néew kàttan. Ñooñu nag suñu borom dogal na waxtu wu ñu jëflante ak ñoom, jox leen loolu yi moom ñoo ngi sant bu baax.
Mbokk yi, numéro téléphone Serigne Modou Moustapha Mbacké, sëtub Cheikh Abdou Lahad waaye sëtub Cheikh Ibrahima Fall, mi ngi noonu, képp ku ko ci woo rek dina ko jot. Sëñ bi, tey boo xoolee papier tamit, yaakaar naa li nga ci liggéey am ci résultat bëri na. Toujours dañ naan Mbàkke Mbàkke bi di sëtu Cheikh Abdou Lahad Mbacké bi, Yàlla daf ko may lool ci wàllum papier. Papier bëgg naa nga ñëw ci.
Waaw, xam nga nag ku xam ñun fi ñu bokk, muy kër Cheikh Abdou Lahad, jub dañoo war ak taxaw doomu aadama it dañoo war. Ab sëriñ boo génnee ci moom dimbal di dimbale ak di yeete rek, daanaka ak sëriñ jeex na. Bañ xamee loolu nag lañ dem lépp loo xam ne luy jëriñ doomu aadama la ñu sàkk ko xam-xam. Sàkk ko fañ ko war a sàkkoo, xam ko nañ ko war a xamee. Wàllu papier nag moom ñi ngi ciy jëflante ak ay nit, wax dëgg fa Yàlla. Ñoom it ña ngay sant bu baax, ndax bu ñu jëflante ak yow ci li ñuy jëflante ci wàllu papier, ab diir bu gàtt lañ lay appal. Ñun dañ lay appal ab diir ñu la fii ak nangam, fii ak nangam boobee nii bala moo egsi nga jot say papier. Bëri waa na ñoo xam ne fii lañ nekkoon bëgg a dem ci réew ma, nañ xam réew ma nga bëgg a dem rek. Xam sa tur, xam sa turu ndey, xam réew ma nga bëgg a dem. Incha Allah loolu moom danañ ci képp ko am jëflante macha Allah daal.
Bu dee ku yegg ba pare bëgg ay papier.
Waaw, loolu dañ koy jëflante lu bëri. Bëri na ñoo xam dañuy jëflante, dañuy woo ngir dañoo yàgg ci réew mi te mënuñu am ay papier. Suñu jëflante ak ñoom rek ba xool seen mbir, xam lan moo waral loolu, yoon wañ leen ci teg rek sax waxtu wuñ leen ca ñaanalee ca loolu rek suñu borom da koy jàppante incha Allah rabbi.
Sëñ bi, Sonko ak Adji Sarr, waaye nopp nopp sax nopp, mais nopp lu garaaw la te nopp lu yéeme la. Dégg naa yaa ngi ciy def lu doy waar.
Waaw, wàllum nopp nag ñun duñ noobal ko mu 20 at, ndax dañuy bañ koy caaxaan. Ndax doomu aadama suñ ko defaree liggéeyee nopp, moo xam soxna la su bëgg su nekk ak borom këram, bëgg mu gën koo fonk, wala borom kër boo xam ne bëggut a ñàkk soxnaam, wala ku nekk nit bëgg ko fas. Comme ci man doon suñ ko jëflante li ñu ko jëflanteel, bu dee jigéen la fii ak mënut a dagg làmmiñ wi teg ne mun laa bàyyi, bu dee góor fii ak mënut a dagg làmmiñ wi teg ne mun laa bàyyi, dana la sopp sopp koo xam ne dalay jaaxal. Même nit ki nekk ci bërëb sax dafa liggéey te bëgg a jubóo ko ñami liggéeyal, loolu yëpp dañ koy def, maanaam jubóo la lay doon rek.
Moom lay nekk. Bu fekkee ne ki rab jàpp sonal ko, ki nga xamante ni rab mi ngi perturbé dundam, kookee fan nga mën a jaar ba dimbali ko tamit ci rab boobee mu dañ ci yaramam?
Waaw, wàllu rab nag ñim sonal dafa bëri lool ci jamono ji. Moo tax sëriñ yëpp war nañoo dem gëstu ci xam-xam boobu, ndax xam-xam la boo xam ne ndimbalul di dimbali jaam yi ci wàllu woowu dafa am solo. Ndax nit ñi wàllu rab day na sonal lool. Waaye ñun nag ñi nga xam ne ñi ngi jëflante ak ñoom te faral ñuy te ñuy am faral di am rab, ñii dañuy am rab boo xam ne dafa soxor, ñii am rab boo xam ne soxor, waaye rab bu mu ci mën doon rek danañ xool ba xam daal wan yoon la ñuy jaar ngir saafara mbir moomu noonu. Te wax dëgg fa Yàlla ñi ci jëflanteel ñëpp ñoo ngi saafara seen mbir ci loolu. Luñ lay lu ci ëpp daal ci ñi muy dal, ñenn ñi nag lu ñuy sangu lu ñuy yor, ñenn ñi traitement lay doon boo xam ne dañuy dem di ñëw, dem di ñëw ba loolu saafara. Waaye ñi ci jëflante daal moom du yàgg dara mu tàkkalu ko moom ba jeex tàkk.
Sëñ bi, lan moo mën a toj liggéey ca saase, liggéey ku ñu liggéey wala ku ñu sànni kortu wala fitu saalum?
Waaw, bëri waa na nag nit ñoo xam ne dañ leen di liggéey ba seen mbir day yàqu, ñu amoon xéewal jékki-jékki ñàkk ko, seen mbir doo xam lan moo ko waral. Waaye loolu yi moom mooy li gën a yomb. Toj liggéey moom wax dëgg fa Yàlla nekk na loo xam ne jafewut, ndax képp kuy jàng xam-xam yaakaar naa ca nga war a tàmbalee, bokk na ci li ñuy tàmbalee, ndax nit ki daa war a Fexe ba mën a dindi li nit ki liñ ko def ba pare door ko mën a defal dara. Loolu moom suñ borom dañ ci amee, macha Allah. Ñi nga xam daal ñi ngi jëflante ak ñoom ci wàllu nga xam ne dañ leen di liggéey, di leen jàpp. Danañ fexe ba dindi liggéey boobu tey fexe ba liggéey dootu leen jàpp.
Lan ngay dénk président Macky Sall ak ni mu yoree réew mi? Yow da nga koy rafetlu wala da nga koy ñaawlu?
Man nag, wàllu nguur daa am lu suñ borom waxoon te moom laa cay wax. Qul illahumma malikal mulki tuutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha. Suñ borom mooy xool nguur mu jox ko ko soob. Mooy xool it waxtu wu koy jeexal it kenn mënu ca dara. Kon daal ñun waxtu wu ne dañuy xool kañ xam ne jàpp nañ suñ xol ni mooy ki gën ci réew mi, ñu di ko ñaanal. Di ko ñaanal suñ waxtu wu ne dañuy tëju di ñaanal koo xam ne ñu nag ñu man ak moom sax xamante wuñ, waaye xëy na ay nit danañ xamante ba jokkalante ba egg si ñun. Waaye daal waxtu wu ne kuñ jàpp ne moo gën ci réew mi rek ña ngi koy ñaanal, di soññ ñëpp nag ci jàmm. Te wax waa jamono ji daal ku nekk na saraxe ñetti mburu, jàng ca bu nekk alam nasara mu saraxe ko ci jamono ji.
Mais sëñ, bëggoon naa tamit ñu waxtaanee lenn loo xamante ni actuellement mi ngi Sénégal. Sénégal yëg nga ne ñu bëree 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 bëri ñi ngi dund, bëri na xeeti jàngoro yi nekk seen biir, lu mel ni hémorroïde ak ndoxum siti. Yooyu tamit bëggoon naa nga dugg ci andi ci ay leer.
Waaw, wàllum hémorroïde ak ndoxum siti moom loolu traitement lañ ci yor. Garab goo xam ne nit ki su ko jëfandikoo mu amee hémorroïde, suñ ko joxee diir bu gàtt lañ koy àppal mu tàqale ko moom, moo xam bi nga xam day génn, moo xam bi nga xam ne génnul, bu mu ci mën doon rek bu ko jëfandikoo moom suñu borom dana ko tàqale ak loolu lii. Ak wàllum ndoxum siti it, te jamono ji daa toll foo xam ne daanaka ñëpp am ndoxum siti, waaye nag suñu borom may nañ ci loo xam ne daal ñu yor ko loo xam ne nit ki moom traitement boobu su ko toppee niñ ko waxee diggante bu gàtt mu tàqale ko jafe-jafe boobu.
Ana jaaro bi ngay joxe tam nekk jaaro boo xamante ni ku ko takk wërsëg yomb ko?
Waaw, jaaro boobu de moo nekk nii ñu takk nii. Nga xam ne dañ koy moo nekk nii ñu takk. Xam ci biir la ñuy ubbi. Liggéey li ñuy liggéey def ko ci. Tim ko it wérd ca lañ ca war a wérd. Mu ngi nii ci biir la ñuy ubbi def ca lañ ca war a def. Nit ki daal bu ko takkee, bu ko takkoon weer wii nii, balaa moomat 6 weer dina gis ak soppi ko ci boppam ci wàllu wërsëg ak wàllu kaare nga ba mu jaaxal ko. Dana xam ne lii am yokku na bu baax.
Alhamdulilah. Sëñ Modou Moustapha Mbacké, la ngay tàggatoo ak lay wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Di leen ñaanal jàmm tey di ko sàkk ci ñoom. Di ñaan képp koo xam ne daal mbiram nërta saafaraw bu mu dégganteeg man. Di leen soññ it ñu gën a jub te dëggu. Ndax doomu aadama bi su bëggee am lenn lu koy jariñ ci àddina rek, ci jub ak ku dëggu rek la koy amee. Jërëjëf.
Mbokk yi, dégg ngeen Serigne Moustapha Mbacké, waxtaan wu am solo bi mu waxtaan, muy kilifa di borom xam-xam, di sëtub Cheikh Abdou Lahad Mbacké, waaye mbokk yi di borom baatin. Jëmm ji maamam yaakaar naa bi mu ñëwee Touba lépp la teg ci yoon, organiser waat Touba, dressé Touba ba Touba tey mel na mu mel. Mbokk yi, ñu xamoon Cheikh Abdou Lahad ca njàmbaar ga, xamoon ko ca dëggu ga, waaye xamoon ko ca doyloo Sëñ Touba ga, xamoon nañu maamam ca kennal Sëñ Touba. Mbokk yi, jëmm ji nag ci yoon woowee la tege. Li wa tax mu ne ma aajo du ma ci caaxaan, day ñëw ma faj ko ca saase. Serigne Moustapha Mbacké, numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jay Muhammad Rasulullah.